Bu sante Yàlla, julli ci yonente bi, di sant sunu ñaari waajur yi xam ne Yàlla dafa def ñu jaar ci ñoom, sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul mu ñu boole ci dëkkam bii. Dama ekkati kàddu cant ak ngërëm goo xam dafa jóge ci personnel Baol Média FM, jóge ci sunu PDG bii di Serigne Moustapha Thiam, jaar ci sunu waajur yee Baye Mahamadan Sakho, Baye Diagne ak Baye Ma Moutala Diagne ak Baye Abdou Gaye. Mu yëg si nag ba ci ñii nga xamante si Yàlla dafa def ñoo maasee ak ñoom jamono, ñoom ñëpp ñu yëkkati ay kàddu cant ak ngërëm jëme ko sa jëmm ji. Modou, bu la neexoon bi nga investir sa alal, bi nga koy investir ci ñun ñi, kenn koo ci wub dërëm laaj ko ci dërëm amu ko ci. Bi nga investir sa alal, su la neexoon nga ne samay bokk laa ciy dajal. Bu la neexoon kenn ku ne boo dikkee nga ne ko da nga may fay nangam. Bu la neexoon kenn ku ne ba nga dikkee nga naan ko condition yi lay doxe wala condition yi lay doxe, wala muy def émission ba ci biir nga koy dagg naan ko nii koy waxe, nee nga koy defe wala nangam nag. Ci loolu lépp jóg dalu la. Mboolem tey ku nekk ci kër gi am na ci indépendance ci biir liggéey. Am na ci ñoo xam si bi ñuy dikk ci kër gi kenn xamu leen woon. Tey lu mu néew néew ubbeeku nañ ci bi ñëpp xam ne ba ci yor ci teraanga. Wolof nag dina far nag kenn ku jëmbat genn garab ci àdduna su la neexee ni bàkk ni sa dund ci àddina néew. Te tey yow mii nga xam si yaa di Modou Diop Thiat, non seulement jëmm ji tuuti na, non seulement at yi néew na, waaye nag dëgg jëmbat ay garab yu baree bare. Kenn ci Fallou Ndong mii rek doy na sëkk. Keroog bi ko Benno FM di jël ngir taxawaayam bu mu am ak talent bu ko Yàlla dénk, keroog mën naa ne la rango ñu bari tuuru na. Loolu rek doy na sëkk ñu ni tey li nga jëmbat ay garab. Te tey mboolem personnel yi nga xam si ñoo nekk ci département bii di Mbacké, kenn ku ci nekk tey dañ ci marqué say empreinte, ndax tey képp koo xam si yaa ngi dem di def feu lampe ci sa loxo bii la jaar.
Yaa ngi wax lu baax.
Li nga xamante ni si Yàlla def na nga àndoon ak ñoom ci liggéey, ànd ak ñoom ci liggéey, ànd ak ñoom ci ngor, ànd ak ñoom ci fayda, ànd ak ñoom ci dignité, ànd ak ñoom ci lépp loo xamante ni si ar gor as gor dina ko séq ko gor, ñoom ñoo dajaloo ci sa bis bii. Bis nag dafa rëy ci borom, ndax ku la xeebal sa bés xeebal na la sa lépp. Bis bi nga xamante ni si nag moo di bis bi Yàlla def maanaam tey tout tànk ñëw ci yow jaare ci keneen, muy dig leer goo xam dafa jóge ci yow jaar ci keneen. Jàppal ni tey personnel bi nga xam ñoo di personnel Baol Média FM bu am tollu ni ñàkk dañu naan la bul ci def dara, ñëpp ñoom la war. Kenn ku ci nekk nag am na yéene bi muy la ko dale ci suñu waajur yi tëdd ba ci man mii nga xam si maa gën a tuuti ci kër ga, kenn ku ne amoon na yéene gàddul la bis bi, defal la lépp. Kon ñi ngi ñaan bis bi nga xam si tey mooy bi nga ngénte sa doom ji, Yàlla na doon bis bi nga xamante ni ëllëg si bi xale bi dina leen teeru, yor leen, jaar leen, yiir leen ci lépp loo xamante ni as gor dina ko mën a def ba doom di waajur di ko séntu ci doom rek. Ñu ngi la koy ñaanal. Kon mboolem personnel bi nga xam si ñoo nekk ci kër gi di àndandoog yow ci fulla, nga leen di tette, di leen yiir, di leen yërëm, di leen jubbanti, ñoo àndandoo nag. Bis bii nag doon bis bu rëy ci ñoom. Te jàpp naa ne tey boo teewee ci jataay bii nga xam si ñoo fi teew, nga xool tey li nga xam si ñoo tëdd teew ci li nga xamante ni si maanaam moo di personnel, nga xam ne sa jëf rafet na.
Dëgg la de.
Am na ci nag nit ñoo xamante ni si boo jëfuloon ci ñoom it duñ ko def, ndax nag am na loo xamante ni si dañuy yor juddu bu rëy ndey ak baay, waaye fulla fayda dina ko wutal bopp. Waaye nag ba ndikkee ca kër gee te xamante ni si yaa ko sàkkul sa bopp, ànd ceeg say bokk, ànd ceeg sa liggéeyum ndey ak sa barke baay, ba nga dikkee nag xam na xataloo ci kenn, xataloo ca kenn, ci ubbil nga ci ñëpp seeni bunt. Ba ci man mii nga xamante ne tey mën naan la bari naa njariñ ñu ma fay amee, te ci rajo boobu laa ko jële. Kon yaakaar naa ñii toog kenn ku ci nekk nag noonu la amee njariñ lu bari luy jóge feneen di ñëw ci rajo ba la ko amee. Te yow mii tey mën naan la yaa gën a néew ca ñee jariñ ca rajo ba, ndax tey lu fa la saw jàq mayul defoo ko fa, dangay dem liggéey feneen dikk teg dugal ci rajo bi. Ñun nag dañuy jële ci rajo bi dem di yóbbu. Kon Diop, maa ngi seeti ni tey ak njaboot ñoo topp suñ ginnaaw, waaye njaboot googu tey ñooy dund ci saw ñax, ñooy dund ci sa mbag, ñooy dund ci li nga xamante ni si maanaam moo di sa doole. Kon mboolem personnel bi ñu tënk li nga xamante ni si moo di seen asaka yéene ci bis bi, teg ko ci sama loxo, naa la ko jottali.
Teranga ji nga ko
Te nag maa ngi seede ni li des bari na lool, ndax li tënkoon ëpp na lii. Waaye dañuy faral di wax naan maanaam lu ñëpp bokk la ci, waaye am lu nekk daf cay doy. Te mboolem ñi nga xam si ñoo fi teew ñëpp dañ di ay waxkat, ba tax na wax ji su ma koy wax dama koy tënk ngir keneen man cee mot wax suñu Moustapha ak suñu way jur yi toog. Kon daal PDG.
Ngay daal ku la joxul njëkke bañul, te ku la tuddee doom bañul. Yow Mbañ Jóob Mbàkke, nii rek nga mën a mel.
Dëgg loolu.
Amadou Bala ñaan saa xewar Fatma Tubb, nii rek nga mën a mel.
Dëgg la de.
Kuli ndoom maa ne Fatou Dior, nii rek nga mën a mel. Jalawa nga des ci jaaba Faal Fatima nga des ngay, nii rek nga mën a mel. Yow boo melul woon nii ban tàkk ci sa kaw. Duma jaam, duma géwél, duma ñeeñu, Géwél yu riis laa am, ndax man waaye kan ndonga caam ñooy samay géwél. Kon loolu dong doy na géwél yu riis. Yaa ngi dégg, moom mii ñoo bokk menn maam, man ak moom. Saa xewar soxna Mbay moom sunu. Kon yow nii nga war a mel. Maa ngi wàcce waat foofu sama kàddu, ndax ci bi ma defal daf maa ñor, aka mu maa ñor, aka mu maa dugg. Keroog ba ma ko defalee, maam góor mbay mii laa wax ko maam góor mbay mu ne man ko man moo gëj jaan, lan laa koy fay? Lan la gis ci man? Lan la dégg ci man? Lan la bëgg ci man ba di ma jox cër ba toll? Barke borom Tuuba, mënoon na koo def mu deñ, mu dindi ko, waaye dafa dollewaat buy buum ca boy boy. Lu muy def bala muy def dana ma wax. Bu doon tàngal ndox ci këram gi sax dana ma yaay Faal, man damaa bëggoon a def nangam ak nangam. Ma ne ko tee ngaa def nangam ak nangam. Barke Cheikh Ibrahima Fall, du toogaayam bii moo tax, ndax man duma tricher. Maa ngi wàcce waat foofu sama kàddu. Ñu baax ngeen, jaageen jëf.
Jëlal micro yi takk ko.
Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci sangu sang yi, jaajëfal Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul mi tax ñu tal ko. Dañuy del si waat ci jotaay bu tedd bi rek, di sant suñu kilifa yu baax yi, di leen nuyu, di leen ziar bu baax. Waaye olof mooy wax ne fekk muccut, te wax naa ko tay ne lu dal koy xaaran, koy toggoon toog ko teg, kuy xëccoo du nopp la, koy tooñ du mucc. Cooloo dig ci birum tee bi nag gaa yi amul baag, waaye moom mi moo am na baag moom, te duy lay ndabam, du yoon na ku ko saf, te du xuloo, du wax ñàkk xorom. Loolu nag waxi sëñ maam góor gii man na ko firndeel. Sëñ Modou, sant nañ bu baax ci sa jëmm, suñu xol sedd na lool. Liggéey bu toll nii, ku ko mën a liggéey, am ay doomu aadama yoo xamante ni mën nañoo jaar ci yow sax ba jóge fa nekk feneen, te boo xewlee ñu mën a bàyyi seen itte ñëw fekk si la. Kon yow sa jikko moo rafet, moo tax loolu mën am. Ab juddu nag néeg bu lëndëm la, jikko koy couleur. Te damay faral di wax ne ku wéet sa jikkoo tax nga wéet, waaye ku wéetaliku sa jikkoo tax nga wéetaliku. Yow nag sa jikkoo tax foo nekk ñi ñu fekk la fa, boo wootee ñu ñëw, ndax liggéey nga liggéey bu rëy ci diggante Touba ak Mbacké. Ndax ñi nga xamante ni ñooy xëy si yow, ñii di gont, kenn ku nekk di ñëw ci yow, di ñëw ci sa rajo boobu dafa liggéey, donte ne ñaari ni la wala ñett ni tamit di leen diglu, di leen safoo, ëllëgee ñu leen di defal ay tranga. Te loolu Yàlla ak sa jëmm moo tax. Loolu ñoo leen ci sant bu baax, di la ci gërëm. Suñu xol seet na lool, am nañu mbëgg. Dañ lay ñaanal ci barke Xaadim Rasul, rajo bi Yàlla na doon ay télévision yoo xamante ni àdduna ñëpp ay xam ne sa liggéey bu rëy moo tax li am. Ñu ngi ciy sant bu baax. Kàddu yi moom jërul muy gudd, waaye bu ñu ko yëkkatee nit ñi dinañ xam ne ñun ñi wax suñu xol sedd na, ñun ñi fi teew tamit ñun ñëpp suñu xol sedd na. Maa ngi ñaan nag ci barke Xaadim Rasul, Yàlla nu Yàlla defal jàmm, defal ñu tawfeex. Tout tànk bi Yàlla màgg te teg te am njëriñ, ñu dem ba fekk ay njëriñam. Lii nga xamante ni mooy sa yéene ci àdduna, Yàlla suñu borom dem ba lépp mu mën koo jëf, te nga fekk lépp ci barke Xaadim Rasul. Sëñ Maam Góor Mbay, ñu ngi lay sant bu baax. Ñun bu ñu ñëwee ci rajo ba, ginnaaw Yàlla sa jëmm tax. Man Benno FM laa newoon dafa def émission, Yàlla dogalit bi ma demee ba defatuma fa émission, yow mii yaa ma woo, ma damaa bëgg nga ñëw Baol Média, boole maag mu jóob mii. Keroog ba ma fay dem tamit yaa ànd ak man ba nga toog, ma toog, mu toog, nga waxtaan ak moom. Sa bis ba bañ waxee rek dañ daal di déggoo. Kon maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal yow, Yàlla na Yàlla defal tawfeex, defal la jàmm ju mat sëkk ci barke Xaadimu Rasuul. Ñoo ngi jéggalu bu baax a baax a baax. Sa jóob bëgg nañ, suñu xol seet na. Yaay Fall mi daa wax lu am solo, tudd na say maam léegi, te ku ne xam na ne di ndax bu mbëkkeem ña kenn du ko watul xañ, kenn du ko sekkil du bopp. Tere bi Yàlla bu ci jàngee ak man ko, waaye jóge ci bànqaas dal ci bànqaas, boole ko di gees doomi golo rek ko may def te du wadd. Yow kon nii rek nga mën a mel. Bi mu waxee léegi say maam nee na nii nga mën a mel, kon loolu rek mooy wax ji.
Dañuy sant Yàlla bu baax rek, waaye jul ci sangu sang yi, Seydina Maam sangu sang yi, waaye di sant bu baax suñu kilifa yi nga xam ne moom lañ feggal jotaay bi. Waaye laata njëkk dañuy sant suñu borom bu baax a baax, ndax bés bi daa mënta ñàkk. Ndax Alaaji Modou Diop, boo bëggee ni nga xam boo bëggee xam ni nga mel ci gaay, wooteel. Yow nag sa jëf képp lan la wuy, ndax wax naa ko waxtaan te muy tax ñëpp sa boobu, waaye kuy xuloo du su laay def, te mën a wax ci penc bu fa dëkk da koo gën moo nuy findi. Ndax Cheikh Fall daa wax ne booy yëree sa mbir denc ko si béréb boo fa digga yuux kenn wul faa jiitu, moo nu fi indi nag. Ndax bu ne àll kër jaam ak i gor, ceddoo ki sëriñ, buur ak dak, bokk ki jàmbur, ñëpp ñu jaggi sarjo boobu lañ jaggi. Man nag sant nan Yàlla bu baax a baax bi ñu teewee ci bis bi, ndax jëmmi ju baax ji lees ngi Fallou Fall moom ba liggéeyul bi, te ba ma cay ñëw nag am na nu mu demee. Bu ñu demee ba Sénégal gépp duñ déglu di xam lu ñuy wax, te mën a wax si baas ci ko fa micro central di wax, sa jëm bi fi la jaar ci.
Te as góor nag ku may da ngay sant, ndax sant damay delloo ba doon ko mu sant barke Borom Tuubaa fekk yaa ngi koy man ngay dolli noppi duñu war. Kon nag sant nañ bu baax maam góor, kaddu yi ci yow rek la waroon a nekk, ndax dama lay wax koo mën a gis àdduna ak lu mën a doon bu sant as góor góor, waaye mboq man ñu ko tontu da nga di koy jëm de, waaye tuub bu yàggee wàññi bàkkaar àdduna Yàlla ko moom. Amin la sopp bëgg lañ la xool na nga lu ko waral mooy ne nga maanaam topp nga saw yoon nopp lay mosoo ko sàkku liggéey képp nga def mosoo yoon ku sa reer yi bàyyi doy na ko dootal xaraan guddi la ko, waaye kooku njowaan da ngaa fas yéene fekk ba fajar. Xam nga sa bopp, gëm nga sa bopp, wóolu nga sa bopp, xam nga li nga doon, xam nga li nga mat doon barke Borom Tuubaa Mbàkke. Kenn du ñëw say bokki bàyyi du la fi mere, say bokki bàyyi kenn mëru ci yow, sa bokki yaay kenn mëru ci yow, kon ñuy ànd ak yow di presse bi ànd ak yow kenn mëru ci yow. Sa liggéey rafet na barke Borom Tuubaa Mbàkke, dañ koy wax ca kaw. Bu suñu borom dogalee lii nag mu am ñu teew fi foo nekk suñuy kaddu, ndax suñu kilifaa ngi ni toog maam Góor Mbay bu yëkkati kaddu rek ñun mën naa jubal suñu kaddu ñun ñëpp. Dana mënta ñàkk a wax rek doon ay wax kat te xamuñ woon dara, mënu woon dara, mosunoo taxaw ci baat di wax, mosunoo taxaw ci ay suñu bokk di wax. Bu nu mënee wax sa kaddu fii fi nekk ci yow, ndax ku jooy fi yow nga noppalu Jóob sama xel dal na de. Yow nag yow mi gar nga biir barke Borom Tuubaa Mbàkke, boo fii doo fi ñaaw barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke, ñu la wër ñëpp ay garmi lañ barke Borom Tuubaa Mbàkke, te fulla ak fayda la ànd ak yow ci ak jom ak personnalité ak fulla ak fayda barke Borom Tuubaa Mbàkke. Yàlla suñu guddal soo fan wér sa cër, te xale bii Yàlla am ndey bàyyi dem ba yor la wërsëg boo xamante barke Borom Tuubaa da nga si dem ba doon gasi. Man nag sama xel dal, sama yaakaar gën naa delloo ko bu ñuy dem nag réew mi yëpp ñu dégg sa jëmm ji la. Kon nag sant nañ bu baax a baax suñu kilifa yi toog ci jotaay, sant nañ bu wér a wér a wér, sant nañ bu baax a baax, waaye di la gërëm ñaan suñu bopp guddal soo fan bu wéree si lépp loo moo ko lépp loo yoot Yàlla na ko jot ci barke Borom Tuubaa Mbàkke. Man Xaadim Njaay bu ni kàddu sama xel dal, jërë ngeen jëf.
Ba ma dem Xaadim mën nga ni ñaari nit laa ma lekkalu xaalis moom mii ak magam. Bàyyi deful ma dara. Sama baay su ma lekkee xaalis ci la teel ko noonu rek. War na sëñ Tuubaa. Jóob na ko ay mbokk la. Li ma wax léegi dañoo ñoo bett rek. Waaye xam nañ suñu mbokk bu baax a baax. Kii mën de tool li ma doon xale xew wii fu mu dugg mu ne Xaadim yaa fa la ngi topp. Te loolu ab cër la. Parce que man meluma nen. Parce que damay wax toujours bu dee xam njóobeen maa ci gën a bon, maa ci gën a yées, maa ci gën a néew xam-xam, mais daf maa jox cër lool te sama baay war naa ko ci Cheikh Moustapha Karim mi ma yaakaar. Baol Média moom xaw ma lan, mais ku ci jàpp dana dox, ku jàpp te alhamdulilah bi nga ci jàppee tax ñëpp yéen la nañu. Parce que moom mii nee naa ko moom tey jii bu fekkoon Yàlla dafa dogal mu ubbi Baol Média gee rek te amul ñu mel ne yéen du dox. Parce que bu baaxee yéen la kat donte moom ma directeur mais baaxee yéen. Parce que yéen a nekk guddi, yéen nekk suba, yéen tey nekk ngoon. Man mii bokk moom presse ma fa ñëwee bala faa ñëw kenn kañ laa fay ñëw, keneen ak keneen noonu. Man tamit dañ leen sant bu baax a baax a baax a baax. Parce que lii wax dëgg Yàlla seet na xol lool sax. Jóg li ma la waxoon rek du ragal ndax am nga ngërëmul waaye am nga ngërëmul mag ma mag ci seede sama waajur bokk na mujj wax ana mu jóg tam ma ci seede mooy doomam. Ah man lool ba ci dem mi ñuy waajal xew yi nii dañoo toog mu ne ma xaalis mun naa ma ne ko barke Serigne Touba lépp ba ñëw fi xam ne lépp baax te day gën di baax. Ma daal li may ñaan mooy Yàlla suñu borom musal ci cat musal ci làmmiñ waaye dox moom danga ko def moom Yàlla day doxal da nga dox dox gi moom biir na ma lay dox moom day dox parce que jóg xeebut dox xeebut rak xeebut mag xeebut kenn boo gisee yaa ay morom sax sama baay maa ngi ko wax léegi nee naa ko sama baay dafa sama baay ñoo bokk ndey ak baay mais ba ñu ne ay morom ñu jox ma cër bu baax a baax nag. Kon ñu ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa xasida yi Yàlla suñu borom kattanal Yàlla suñu borom lépp lu wàllu njóobeen tam ci lu baax Yàlla na ko ñëpp ñàkk nga am ko barke Tuubaa ba soo xamee ñëpp am ko sama
Sant ñëpp. Xam na ne kàddu gi benn kàddu la rek, ndax kàddu bi ñu fi yëkkati yëpp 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 benn kàddu gi la. Li doore ci Maam Góor Mbay mooy kàddu gi nga xam ne ni mooy personnel bi moom la ko joxoon, mu yëkkati kàddu ay sant ak gërëm jaar-jaar yi yéen ñëpp kenn ku ci nekk yaakaar naa ne buñ doon wax dañuy delluwaat ci li ngeen waxoon. La répétition est pédagogique, mais du tey it saa su nekk ñu nekkat moom yaakaar naa ne ku koy seedeel li nga xam te moom ngay seedeel te doomu aadama yaakaar naa ne am na fooy jaar ak moom li nga bëgg a wax ci moom sax dootu ko mën. Loolu mu doon loo xam ne dañ koy ñaanal ko niñ koy ñaanee saa su nekk Yàlla suñu borom gën koo taxaw comme ni ko Xaadim waxee ne dañ leen a bett, dañ leen a bett ñu nit fooguñu woon ne nii sax lay demee. Ndax dañ ne woon ne ñëw man maa ko woo nekkul ne ñëw ñun ñu ngi bëgg dem, dañuy dem jël siwaat daal di woo maam góor ne ko di jaay dajale jox ko mu jóg par mu demee nii.
Comme ni ngeen ko waxee rek, bis moom mooy bis boo gis bu nekk, maanaam ni lépp yi bettee noonu la dem, ndax buñ ko xamee woon noonu dañuy dem ci kër gu mag, dañuy wax ñu wax ko. Te yaakaar naa sax yàgg nañ ko waxati ko, sargal bi ñu fi defoon ay mbokkam yi nga xam ne dañ fay ñëw, ku ci mel ne galas ñu mu ko tuddee, yaakaar naa dara ubbi ko ci kër gi. Ndax lu mu gàtt gàtt bu doon ne 3 fan def na ko fa, lu mu gàtt gàtt bu doon ne 3 fan daana fa ñëw, te li fa xew yëpp xam na ko. Loolu santaat bu baax, ñaan suñu borom tabaaraka taala boole ñu taxaw ñun ñëpp, kenn ku ci nekk yéene jëm ci am suñu borom mot na incha Allah. Ñu ngi santaat ñëpp, sant personnel bi nag, ndax it wax dëgg Yàlla, comme neexoon it mën ngaa yóbbante, waaye kenn ku ci nekk da ngaa bàyyi sa yitte ñëw teew, te it li nga seq ak moom rek moom moo tax. Santaat suñu borom tabaaraka taala, ñaan suñu borom dafa ñu taw fekk ñëpp ak Cheikh Moussa.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal, di leen sant itam ci Mor Diop bi nga xam ne mooy suñ kilifa ñun ñëpp. Loolu nag moom mën na ma wax ci moom lu bëri, ndax ku juddoo ci yow, yaroo ci say loxo, ba màggee ci say loxo, man ngaa wax ci moom lu bëri. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen lay àndal liggéey bi, dama koy ci commencé ci sëñ Fallou mais nga xam ne damay toog ca Ndakaaru am soxla, te Moodu mi tax su ma amee soxla su ma ko waxee samay pièces réer na fi, communiqué yi ma doon def moom moo ko fay. Kon loolu sama xel day dal ci Moodu. Baye Diagne dañuy déggante ak Moustapha Thiam ak ñu bëri ak ana sëñ Mame.
waaw
Kon du ma sant yéen laay sant.
ginnaaw ginnaaw Nga dem ci Habib rek direct mu def ko ñenn
lu mu leen defal rek yéen a ngi koy fay, parce que ñun ñi nga xam ne ñun lañ bokk, ñun la bokkal ndey ak baay, yéen la gën a bokkal, ndax yéen lay yendu, yéen lay bokkal di yend ak yéen, di fanaan ak yéen, ngeen di ko taxaw, mu leen di taxaw. Xëy na ku mu ci defal juróom defal nga ko 10. Kon dama leen di sant, man du ma sant Moodu, yéen laay sant, ndax taxawaay bi nii xëy na defal na leen wala seq ngeen ko, waaye taxawaay am na ñu ngeen seqal te xëy na taxawaay bi ngeen taxaw nii taxawu leen ko foofu. Kon maa ngi leen di sant, di leen ñaanal li ngeen di yëngu, Yàlla na ngeen ci àgg am lu kawe seen. Wax dëgg Yàlla, man sama xel gën naa dal bu génnee kër gi di liggéey de, su ma tëddee dinaa nelaw, ndax yoon geenu golo gudd na, waaye loo ci laal borom yëpp. Moom nag day kenn ci man, sama rakk yëpp samay xarit lañ, waaye moom da cee rawat, ndax fu ma toll du ma toog 24 heures te lijjantiwuma ci lijjantiwu ci lan laa nekk. Turoon kii mu ma tuddee nii, bi ma laajee sama baay laa ko waxoon ak keneen, biig la ne ma ku xam ku may tuddee xale bi ma jox la 5000. Yaakaar naa tey ci suba ma ne ko xam naa ko, booba sama waajur laa yaakaaroon ne moom la koy tudde. Kon loolu yéene la, maa ngi koy ñaanal lépp lu nit di am ci presse, Yàlla na ko bokk ak yéen, ngeen am lu kawe lu ko ëpp barke Seydina Muhammad. Fu ñuy dégg ñëpp Yàlla nañ leen fa dégg. Moom lépp sama ñaan ci moom du jeex, sama ngërëm ci yéen it du jeex. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal ànd bi gën a yàgg, Yàlla na leen ko Yàlla sàmmal, te lépp lu ko nar a yàq Yàlla na yàq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.